De la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Commission yi ñu tegoon ngir ni seet nees di def ba gën a tegaat ci yoon, commission ya pare nañu seenub liggéey. Conclusion yi ñuy tënkee ci assise de la justice yi mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandol. Sud Quotidien nañu ginnaaw semaine bi Yàlla gu gaañi daje woon ca jam ñaajo doon fa nasaka no ci démb la ñu siiwee résultat yi tukkee ci lañ doon liggéey. Wàññi pouvoir yi procureur bi, taxawal ci réew mi ab cour constitutionnel, taxawal fit juge des libertés. Sud Quotidien nee nañu yi bokk na ci xalaat yi jibee ci assise ya. Ponk bu ñu yëkkati te déggowuñ ca journal bi nee nañu mooy ndax dañuy bàyyi njiit réew mi muy wéy di jiite Conseil supérieur de la magistrature am ndax dañu ko ci dindi. Ponk boobee, Sud Quotidien nee nañu ak déggoo amu ca, ba tax na président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ca yore kàddu gu mujj gi. Soleil national nañu am na ay diggo yu am solo yu tukkee ci assise de la justice yi, waaye am na it ay ponk yu jubawul. Ci ponk yu jubawul bokk na ci ni ñu war a tëralee Conseil supérieur de la magistrature, bokk na ci délit bi ñu naan offense au chef de l'État ak outrage à magistrat, bokk na ci réforme yi ñu bëgg indi ngir instaurer fi autorité parentale. Ndax dañuy bàyyi Diomaye en tant que président de la République muy wéy di présider Conseil supérieur de la magistrature? Lii Quotidien nee nañu ñi daje woon doon ci waxtaan amuñu ca pexe. Point Actu di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dolle ñu ci ne loolee moom ponk la bopp fi ñu tollu temb président Diomaye rek moo ko mën a régler. Mi ngi ñuy yegget moom journal Point Actu ponk yeneen yi nga xam ne gaañe am nañu ci ak déggoo. Beneen xibaar bu ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk journal bi moo di magistrat yi xam ne seen bëgg-bëgg mooy di dem retraite ci 68 ans, maanaam ñu leen di bàyyi ba ñu am 68 at ñu leen di soog a yóbbu retraite. Ay accord ak i désaccord, maanaam i déggoo ak i réeroo, ci loolu ci la Le Quotidien tënk li tukkee ci assise de la justice yi ñu doon def. Tribune mel ne ku naan ko assise yi mënoon naa ñàkk ndax la ñu fa tënkee du lu bees, defuñu dara lu dul fekk ay recommandation yu ñu defoon ba dencoon leen ci waxande yi, ñu génne leen, fëggaat leen, fompaat leen, tegaat ci taabal ji. Journal L'Info moom gisul loolu. Li mu gis mooy des propositions révolutionnaires, maanaam i xalaat yu mën a jur ay coppite yu bari. Soxna Aïda Mbodj mu ñu dénk léegi délégation à l'entrepreneuriat rapide di DER mi ngi ci Source A. Yéenekaay bi dañu xamal ne moom soxna Aïda Mbodj démb la doon def passation de service ba xamle fa ne ñi DER lebal xaalis ñu tëdd ci bañ a fay, nañu xam ne ñun ak ñoom ci opération goqi la ñu jëm. Li fay amee dana ko fay ba mu mat sëkk, amul xaj yi amul seen, ndax xel mënuta nangu ñu lebal la nga encaissé tëdd ca bañ a fay. Li ñuy fayloo nit ñi bu ñuy wut visa di frais de visa yi, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne dafa yokk. Ubbil yéenekaay bi. Commission européenne moo jël dogal bu bees. Dogal bi mooy li ko tàmbalee altine jii di ñëw, 11 fan ci weeru juin, frais de visa Schengen yi dañuy jóge ci 52 000 dem ci 58 500 bu dee mag la. Bu dee xale mooy wut visa Schengen, frais de visa yi du doonati 26 000 waaye 29 500 lay doon. Li mu doon ci bésub tey bi ci journal Bés Bi Le Jour, ab gëstu la bu jëm ci liggéeykat yi fayee ko weer te jamono ju metti ak ay charges yu bari tax seen salaire du taxaw. Jot salaire léegi ci réew mi, journal bi nee nañu du def dala du dul yokk liggéeykat yi fitna ko jaaxle. Am na benn professeur buy wax ci journal bi ne moom ab salaire am du def ci moom 20 fan yu mat. Benn marchand ambulant buy wax ne moom gis na ay liggéeykat yuy faye ko di am salaire chaque fin du mois te terewul fii la ñu ñëw di ko ñàkkante ak ñun ngir mën a mottali, maanaam arrondir seeni fin du mois. Ñeneen ñi nekk ci fitna jamono ji ci réew mi, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne mooy presse bu Sénégal. Journal bi bind ne patron de presse yi ak acteur de la presse yi, autorité yu bees yi ci guuta lañ leen jëme. Fisc bi ak inspection du travail la ñuy jëfandikoo ngir noppiloo leen. Fi ko Walf Quotidien teg nee nañu mooy keroog la ñu dégg premier ministre bu Sénégal muy wax ne ngañam amul benn compte bu muy rendre benn journaliste. Ay fan lañu ci teg ñu dégg ne bloqué nañu compte yu Avenir Communication bu Madiambal Diagne.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.